Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abin bi fiika Yàlla.
Rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidil awwalin wal axirin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimi ajmain. Wajal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani dil ayaati. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu ngi lay siyaar, am mbégte dajawaat ak yow ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom jógee ba nag ñu am ci diggal Cheikh Mouhamadul Muntaqa, dañ ko ànd ak ñun ci anam yëpp. Mu mel ni nag ca édition bu njëkk ba ak bu ñaareel bi nga xam ne moom la ñu door a jël, bu ci ne taxawaay ba nga ci am, taalib yëpp seere nañ ko. Mën nañ ne fu mu egg yi seenu taxaw moo ko fa eggale. Ndax la ci jiitu woon mooy bañ ko xalaatee ni ci weeru màggal lañ koy def, yaa ñu tànn bisub 4 safar ba nga xamante ni njëkk nañu def bu njëkk ba ubbi ko ci riwaayaat yëpp, nga junj junj bu rafet, ñun ñu jàppee ko ndigal muy def ko ci riwaayatu Warsh ngir dàkk ci ñu ko sëriñ bi doon jàngee ak ni mu tasaaroo ci réew mi ci mag ñi. Ñun ñu wéyal loolu comme ndigal ba Yàlla defal ñu sutura, ñu def édition bu njëkk ba, def édition bu bi nga xam ne moom la ñuy door a génn. Ñu ñëwoon nag ànd ak tey ñenn ci waa liggéey bi ngir sant si la ak leeral la fi mu jot a toll. Cant gi ak ngërëm li nag am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Waaye dañuy wax ne ñu ngi ànd ak sëñ Xaadi Jaxate bi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu tasjilaat yi moo ko yore, te ko anam bu rafet, kenn amul luñ ci natt bi. Waaye ànd ak sëriñ Maam Daam ñi nga xam ne mooy communication, kenn ci liggéey bi bañ ko tàmbalee ba nëwét, ñu nekk ci sa wet di ñu jottali te ànd ak ñun di ñëw ci yow ci jamono bu ne. Fu ñu toll yi mu taxawuñu ci anam bu baree bare bu yaatu. Waaye ànd it ci ñi nga xam ne ñoo yor organisation bi, muy Cheikh Mouhamadou Bachir Mbaye ak sëriñ Cheikh Gueye. Communication bi yëpp sëriñ Modou Niang ñu ngi ci. Waaye ren bi ñu am mbégte mu rëy nag ci édition bii ñuy bëgg a dugg, koo xam ne naka jekk ñu ngi woon ci liggéey bi, waaye nag mu am këru liggéeyukaay bu jëm ci communication bi, muy sëñ Fallou Galass Syll nekk ne fas yéene ko ànd ak ñun. Nga xam ne moom ñëpp xam nañ ko ci lépp lu ñu defal sëñ Tuubaa ma nga ci. Sëñ Fallou Seck nag mi nga xam ne mooy al munasiqul am, dafa am tey aw xew munta wax ne moo tax munta ñëw. Sëñ Moustapha Gueye léegi dafa jóge, waaye daal ñu ngi lay sant di la gërëm. Bu dee ci fànn gi ñu féete woon, ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di la ko seere, dina xamal ni dimbale nañu ci anam yëpp, ndax am nañu lu kawe jot, ndax édition bu njëkk ba def nañ ko ba mu jàll, amuñ ci benn jafe-jafe. Noonu it moom la ren ji demee. Di sant ñi nga xam ne ñoom nga àndal ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa ci màggal bi, ci wàllu lu jëm ci communication lañu ci tudd kenn muy si Abdou Bali. Taxawu nañu ci lool, ànd na ci ñun, teew na ci bis ba, teewal la fa teewal bu rafet ak yeneen jataay yu ko jiitu. Am yeneen taxawaay yu biir yoo xam ne ci sa ndigal doxal na ko ci liggéey boobu ngir commission bi. Waaye dina waxal ni ña nga ñu boole ci kër Sëriñ Tuubaa bi muy sëriñ Jili Ñaŋ mi nga xam ne moo yore kër Sëriñ Tuubaa bi, ndax mbir mi dalal gan ñi, ndax luy taaral ku fi ñëw, rawatina ñuy jógee bitim réew, ndax ren Turquie ñoo ñëwoon ak Maroc. Gis nga ko sax ren Marocain yi ñoo ko yóbbu, ñu réyal ko lool ba ci site royal ba sax dañ ko bind def ci anam yu bari. Bi mu jàllee jot na ay réew yu bari yoo xam ni sëñ Bachirou Mbaye mi xam na ci dara, fu mel ni Égypte, fu mel ni Tunisie, fu mel ni benn, ñun ñëpp ñu ngi manifesté wu ngir bëgg ñu boole leen ci. Ngir loolu lépp nag moo waraloon ñun duñ ci dara. Ku liggéey ab liggéey di ko liggéeyal nit sa kilifa fam jaar dangaa war a ñëw wax ko. Mooy daaw li fi dugg mat na 34 millions ci laata ñuy jeexal édition bi. Biñ ci defee la ñuy def lépp, joxe ci lu mat 15 millions ci nga xam ne moom lañ jagleel ren mu jëm ci prix yi. Bañ xoolee lépp ak liñ ci def, maanaam la fa des 1 million 500 et quelque. Waaye nag buñ melal ne dañuy jaaxle, waaye lee wan ne Sëñ Tuubaa mbiram kanam rek la jëm, mooy biñ tegee édition bi ay fan yu néew rek ci biir, maanaam la njëkk màggal lañ gis kilifa Boo xam ne day li taalibe Sëñ Tuubaa la, muy Antoine Diome. Fi ne édition ren bi mu yëkkati lu mat, maanaam ni ñu ko doxalee ci wàllu jaayante, ndax dafa am jaayante ak addiya. Jaayante mooy nga jël aw saar ci lu mat 300 000. Bañ ko leeralee liggéey bi, yëkkati ne joxe addiya Sëriñ Tuubaa, jaarale ko ci Sëriñ Saliou, ni moom jël na genn wàllu kaamil bi, muy 50 saar ak juróom-ñaar, muy 17 millions yoo xam ne mi ngi fi tàmbalee ko liggéey bi ren bii nga xam ne moo tax ñu ñëw, ak bu daaw bii ñu génn nga xam ne moo tax ñu ñëw di la sant si addiya. Kon daal li ñu lay wax mooy fañ jaaroon rek la ñuy jaar balaa bokk yi jëm. Mooy man ci sama anamu bopp daal, amu lu may las rek ñun Sëriñ Tuubaa lay liggéey, ndax fi nga teg liggéey bi ak ni nga ko jàppee, te noonu nga jàppee mbooleem liggéey Sëriñ Tuubaa. Li ñu lay ñaanal nag mooy nga gudd fan te wér, te ànd ak sa sago foo mën a toll, te am nañ ci yaakaar, ndax seen maam kenn du moom, ñun moom rek la ñuy xëy. Te lii ñu def moom dong lañ ci jub, te gis nañu résultat bi, ndax xam nañ grand prix bu ne mu ngi yëkkati ba gis nga ko fan yii ñu ngi yëkkati grand prix chef de l'État. Te defe naa ne depuis l'indépendance ñu ngi door a yëkkati am grand prix bu jëm ci jiitu réewum Sénégal. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Tuubaa l'islam dong ko tax a jóg, moo tax lu mas a laal rek l'islam am na. Kon nag loolu yokkute la ci anam yëpp, ci réew mi, yokkute la ci xarit yi, yokkute la ci wëllëre yi, waaye yokkute la ci taalibe yi. Kon daal ñu ngi lay gën a ànd ak yow, di la gën a jiital, di gën a topp ci sa ginnaaw. Fu ngeen ci xalaat ak nu ngeen ko xalaatee rek, fu suñu ne dara umpale ci bilan boobu nag yéen seen xaalis dana ko fi bàyyi. Su ko defee yëkkatiwaat nag, incha allahu taala, fas yéene ko ànd ak yéen di ci déglu seen digal. Ñu ngi lay sant di la gërëm te ñaan suñu borom gën laa taxaw ci lépp ci barke Sëriñ Tuubaa ak alxuraan ñi nga xam ne nag moo doon féete. Ñu ngi ciy ñaan daal ñun en tant que jàngale, en tant que ñoo xam ne ñu ngi jógee kër ñoom ca sëñ Modou Fadiama ba nga xam ne lu fa nekk yéen a ko fa def, ñu ngi leen ñaanal fan bu ànd ak wér, di la sant cant bu wér, di la gërëm gërëm bu wér, di ñaan nga des lu yàgg yàgg yàgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu ngi nuyoo di siyaare, di leen ndokkeel it ci jataay bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yokk aw fanam ak wér, gën koo kattanal ba liggéey lislaam bi nekk ci loxoom yóbbu fu kaw jot yëpp te naan ko moom ci barkeb sëriñ bi. Di leen ñaanal it ci kóolute googu mu fekk li ci yow te kilifaam yi jiitu woon defoon ko, waxtu wu nekk yàlla nañ cey gis lu gën a kawe jort ci barkeb sëriñ bi. Ni ko sëriñ ji waxee rek, yoon wi yoonu sant la ci li weesu, ndax lii dara da ko taxut a jóg lu dul sëriñ bi. Ngeen gàttandu ko, téye ko, xàll yoon wi ba ñeme ci. Loolu it alhamdulilah moom lañ séentu woon, ndax xam nañu diggante sëriñ bi ak alxuraan. Kon suñ ko yëkkatee njabootam jiitu ca xàll yoon wa, mboolem li di jumtukaay yu ñuy aajowoo ngeen jàppandal ko. Kon loolu day mel ne rek nam war a demee rek la demee. Ci sant suñu borom baax, waaye di leen ci sant. Alhamdulilah nag bi nga xamee ne soobu nañ ci te am xalaat yi yaatal ko, ndax ku ne xam na ne sëriñ bi moom lislaam rek la fi nekkaloon. Moo tax woote bi bi mu amee lu mel ne mbind meeg yaatal gi biñ ko jaaralee ci man, dama ko jaaralaat ci ittihaad bi nga xam ne moo lëkkale daara alxuraan yëpp, 46 départements yi, fu ne représentant ne fa, ñooñu rek laa jëfandikoo, nga xam ne buñ ko waree, buñ waree bind, ñooñu la ñuy dugal, ñoom ñu tasaarewaat ko ci seeni biir, nga xam ne lu barab ruqet ci Sénégal yëfe dana fa àgg. Bu ñu àggee ci wàllu war a ñëw ba ci laj na tahkim jublu si ci tari bi it, alhamdulilah rabbil alamin, yàlla dogal na bi lii di taxaw fekk na dëkk bi ñu taxawaloon fi jumtukaay bi mel noonu, laj na tahkim boo xam ne tey jii grand prix yi fi gënoon a mag muy Sénégal di même bu chef de l'état bi, suñu membre yooyu ña nga ca biir, ndax moom it day luñ fi taxawaloon mu nekk jumtukaay bi liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan. Loolu nag lu ñuy liggéeyal, lu ñuy liggéey ci alxuraan ci réew mi rek danañ ko aajowoo. Kon loolu day tegtale ne laj na tahkim boobu it bu am solo la, mu di ci taxaw taxawaay yu rëy rëy ba ni ko sëriñ ji li waxee ren jii ñetti fara yiñ ko def, nga xam ne loolu xaasu jaay sat ci Ahmadul Xadim la. Yi fi amagul yëpp benn fara lay doon, mooy xifsu kaamil ma tajwid. Waaye bi yoom dafa def sombatul ansab muy xifsu ma tayassar, def sombatul hifs muy xifsu kaamil ma tajwid, ak sombatul tafsir muy xifsu kaamil ma tajwid wa tafsir. Ñett yooyu dafa mel ne bareegul lu ko benn musaabaxa di boole. Nga xam ne ren ji alhamdulilah suñ borom def na ci tawfiq.
Nit ñi niñ ko sóoboog niñ ciy jàmbaare moo tax boo demee ci Sombatul Ansab dafa am ñaari première, dañoo ex aequo woon ci première yi. Loolu boo demee ci xifsu kaamil bi moom it lu mel noonu amaatoon na ci. Boo dikkee ci xifsu bi ma tafsir, nga xam ne moom almaghribi Mohamed Saboun moom moo ko gañe, ku ñuy wax Xaadim Njaay topp ci. Asuriya dafa nekk Turki waaye Surien la, moom it topp ca. Muy liggéey bu am solo boo xam ne mi ngi gën a yaatal wàccuwaayu sëriñ bi ci alxuraan. Loolu bokk na ci li nga xam ne dina ko gën a tasaare incha allahu taala. Waaye loola yépp nag mi ngi amee jàppandal ci seenu gunge ak seenu jàppale. Ñu cay sant bu baax tey ñaan rek loolu gën a jëm ci kanam. Bëgg nañ sax incha allahu taala suñuy àgg ci weeru mars ñu lancé waat tasjilaat yi, su ko defee nit ñi tàmbali di bindu di ko jaaralee ci WhatsApp. Ñu def benn plateforme boo xam ne ku tari yónnee, équipe technique bi téye ko ba ñuy àgg ca jeexalu avril, muy diirub 2 weer yoo xam ne dañ ciy tasjil. Suñ ca jógee nag laj na tahkim daal di ñëw tàmbaliwaat seen liggéey incha allahu, ñu tàmbali ko yaatal. Waaye bëgg nañ fuñ ci toll rek danañ ñëw ba ci yow leeral la ko incha allahu. Bu ko defee lii it mooy li nga xam ne mooy dox yi li nga xam ne amoon na ko daaw, bu gënee feex rek man koo yër incha allahu taala. Ñuy jéggalu ndax mel na ne waxtu yi dafa xaw a gàtt ci sëriñ bi, am na ñeneen ñu koy nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu leen di nuyu bu baax a baax, di teg nuyu ci loxo Cheikh Abdou Khadir Niang ak mboolem mbokk yi ko ànd ak yëpp, di Sëriñ Xaadim Jaxate ak Sëriñ Maam Niang ak mboolem mbokk yëpp ñu teew ñu teewul. Di rafetlu bu baax a baax kàddu yi ak jéego yu rëy yi ngeen def ngir feeñal rek Sëriñ Tuubaa may bi suñu borom may alxuraan te muy gën a firndewu. Waaye bi ngeen tàmbalee liggéey bi ci 2 at yi, muy loo xam ne lu waroon am bu yàgg la, te nu ma leen ko waxee woon rek na sëriñ bi laa def te bu bindee alxuraan ca yooyu jamono mu yëkkati ñu bari xaalis jox ko, yëkkati teraanga teral la, mooy jaay si li ngeen def moo dem ba agsi fii rek. Jamono indee ko ñu war a mooy loolu. Kon Sëriñ Tuubaa moo njëkk a teral alxuraan, moo njëkk a jël xabar di ko jox ci alxuraan ba mujj réew mi maase ak àdduna sëpp fàq. Képp koo xam ne Yàlla def na nga am aajo wala nga am itte te mënoo sa bopp, nga fexe ba bind kaamil andi ko sëñ bi ngir la may jox. Kon loolu yéen da ngeen wéyal rek li nga xam ne Sëriñ Tuubaa daana ko def ngir màggal ko alxuraan. Kon nag ngeen sant Yàlla te gën a rafet njort te xam ne Sëriñ Tuubaa moom lépp loo koy defal bu yombee rek xamal ne nangu na ko. Te bu ngeen tàmbalee liggéey ba léegi ne amu leen ci dara loo xam ne yéen a ngi ci tiit ba gis ko. Waxtu ne nit ñi di ci ëpp ci gën di ëpp ci bësi ëpp ci taxawaay. Li sëñ Xaadim leeral léegi itam ci ngeen ko doxalee, loolu doxee nga boo xam ne boo doon wër àdduna si gisul bu gën a leer, gisul bu gën a leer. Kon nag dañuy ñaan ndam yi ngeen ci amoon ci li weesu li jublu si waat, yàlla ngeen ci am ndam lu ko ci tawfeex rek. Lii itam rek ñuy yeesal kàddu yi leen doxal parce que yéen ànd ak yéen ba faw diiru ñu ko xam di ko ànd ak yéen, parce que yéen lépp luñ ci ne rek ñu ànd ko yéen incha allah. Di ñaan tam ndam bu ngeen ci am rek bu demee ngeen am ci ko lépp tam ngeen day ci gërëm si li nga xam ne moom lañ ci sax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Bismillah fii nii ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.